Khadim, nuyu nañ la.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu Aïcha, di nuyu sa caméraman Aïcha, ñoom ñëpp, yéen ñëpp ak waa Dakar People yëpp. Di wax baatu auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suma ñaari waajur, maa ngi sant sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla yàggal ko fi loolu te wér. Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Mbakke, xalifa Daaru Rahman, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Sëñ Cheikh Mbakke, Yàlla na Yàlla yokk leeram, taas ci barkeem. Di nuyu sama xaritu bopp muy Pa Abdou Fall, di sama patron, di sama kilifa, Yàlla defal ko jàmm ak njabootam gépp. Di nuyu doomam yeeg soxnaam yeeg yëpp, Yàlla defal leen jàmm. Di nuyu ki nga xamante ni mooy Matar Ba, di nuyu ki nga xamante ni mooy Kéba Kanté bu suñu papa Cheikh Kanté, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Xam nga, di wax ni réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu As Ndaw Ndoukoumane, di nuyu sama gars yi, ñoom Pape Diop, ñoom Laay, ñoom Boynar, Père Birima Fall la ancien gloire, nga xam ne ci kiiwu Manga la bokk. Koroog bi ñuy dem palais ñoo àndoon. Xam nga, muy sama papa di sama xarit, jiitu ma ci métier ba pare nekk sama conseiller technique. Chaque jour këram a ngi nii. Di wax ni Caaro yi, di gërëm waa Caaro yi gépp, population Caaro yi bépp.
Dëgg la.
Waaw.
Alors Khadim, da di attaquer sujet bi directement. Gis nañ que ni làmb jamono ji am nay coow, coow yoo xam ne taqalu ak politique moo ko waral. Ci dañ gis que ni ci taarixu sport, jëm ci football, basket, athlétisme, li nga xam ne mooy sportif yi, d'habitude duñu woon dugal seen loxo ci wàllum politique, dañuy beru di liggéey seen liggéey, politique nekk ne. Mais Sénégal tey bu ñu demee ba làmb jël loxoom dugal ko ci politique, en tant que ancien gloire, mbir mu ni mel, ban jàngat nga ci njëkk a am?
Waaw, jàngat bi may am, nga baal ma rek ma jaale Aziz Ndiaye, papaam dafa génn àdduna tey, muy suñu bàyyi Aale Ndiaye. Nga xam ni tey fee mu dem ñu koy yóbbu muy Tiwaawan, tey bu fa demee du am kersa. Bu jàkkaarloo Alaaji Malick du rus de. Xam nga, te doom ji ko fa yóbbu tamit du rus. Di ko jaale Aziz, di ko jaale Baye, di ko jaale monde lamb yëpp. Ñun ci turu Caaro yi, man maa ngi jël njaal mi di ko ci turu Caaro yi, di ko jaale Aziz, di ko wax nii su ma ko teeloon yëg ci ñuy gunge Baye Ali laay bokk, waaye sànq laa ko yëg. Di ko ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, fañ ko jëmee, Yàlla na ko dàqal fi mu jógee. Di wax ni da nga dugg ci sujet boo xamante ni temps yi lëmbe na réew mi, muy lutteur en activité ak mbër yi sax laay wax, ak li xew. Xam nga, ndax président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, moom la fi Yàlla teg. Su defee, su nekkee njiitu réew ooñu ak monde lamb yëpp, dañu war a dem fekk ji ko, wax dëgg Yàlla, ndax mooy njiitu réew, loolu la Yàlla dogal. Mais biñ ko fekkee, wax dëgg Yàlla, mu dalal ñu. Xam nga, maa ngi dégg sax ñu naan am ñu naan seeni 100 000 eggul seen kër. Waxuñu dëgg. Foofu benn géwél bu fa nekkoon buy traîner, père bi maa ngi ni ñëpp ku fa nekkoon ci salle bi am nga 100 000. Kon nooy amee 100 000 di ko mayewaat?
Ah, ñun kat bi loolu passé dégg na.
Loolu ay waxi Loolu waxi kasaw kasaw la. Ku ci nekk bañ la joxee da ngaa dugal sa poos. Di wax ni rek li ci am dañ ko rafetlu, ndax njiitu réew bu ootee monde lamb pour dalal ñu, laaj ñu suñuy jafe-jafe pour ñu wax ko, pour wax dëgg Yàlla war nañ ko ko wax. Bu ñu ko ko waxee ba pare mu déglu ko, tontu ñu. Xam nga, ndeke am na ay yeneen i nit yu yolleekuwaat ci ginnaaw dem fa. Écho boobu ñu ngi koy dégg. Am naa amul, siiw na. Mais loolu lu ñaawlu la ci man Xaadim, ñaawlu naa ko trop ba ci kanamu Yàlla, ndax xamul tax su ngeen seqee yéen monde làmb, ngeen seq li ngeen seq, ngeen doon ay nawle, lu ngeen tënk, même bu ngeen di demaat na ko ñëpp yëgaat. Mais su demee suñ dee 100 nit, 10 yolleeku, ay war dugg na. Te loolu affaire de gourmand la, affaire de ñàkk personnalité la. Xam nga, te affaire de lu bon laa ko teg. Xam nga, foqale ak gourmand laa ko teg. Xam nga, ndax réew mi nag, wax dëgg Yàlla, ku ci nekk am nga droit far fa la neex, ku ci nekk tamit am nga droit ànd ak kala neex. Damay wax ni jinax yu weex yi, xam nga, jinax yu weex amul njariñ, mais am na ñu ko bëgg di ko yar seen kër. Xam nga, xaj koo ne xaj nga mu mer, mais am na ñuy jël xaj di ko yar seen kër. Ku nekk am nga droit xool li la neex nga bëgg ko. Loolu moom il est indépendant. Mais ñun li ñu seq muy lamb, ñu di ko doxal, di ko xeexal, bu ñu eggee ba ci kanam président teg ko fa, kon waruñu woy wàññeekuwaat ay ñeneen di génn di def ay kii presse ak di oo seeni nit ak ku nekk oo sarak, ku ci nekk oo sarak yow ba nga dendal. Xam nga, ñun caare ñu tebbi fi kenn rek yóbbu ko, te ay champion ngi fi.
Kañ bi?
Non, du ma jarul tudd tur, ñëpp xam nañ. Mais ñu tebbi kenn yóbbu ko. Xam nga, te kuñ tebbi tamit boppam la fa teewal, teewlul caaro yi. Xam nga, mais loolu lu ñu metti la. Di wax ne njiitu réew mi nag def na li mu war a def, dañ koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla, ndax li mu def def na grandeur. Mais ñii dañoo cuub seeni drapeau. Waaw, dañoo cuub seeni drapeau. Jaratul kenn dem Mali di cuublu. Cuublu ji jaratul kenn di dem Mali. Cuubkat yaa ngi fii.
Waaw, lañ def dafa ñaaw.
Ñëwal ci làmb ji, boo ñëwee ci làmb ji, borom gan di baraag doq yu rëy yooyu ñoo dàq cuub. Bu demati kenn di dem ba nga ko Mali de di cuublu de. Cuubkat yaa ngi fii. Xam nga, te lii dafa ñaaw.
Dañ koy déporer. Xam nga, ndax làmb ji ñun rek ñoo, man rek moomu ko, ñun ñëpp a ko bokk.
Alors Khadim.
Te dama bay sama war ci làmb.
Dëgg la.
Fu Baboy teew, ndax Khadim Ndiaye waru fa teew?
Dëgg la si.
Fu keneen teew, ndax diw waru fa teew?
Si.
Ah, kon dafa am loo xam dafa ñaaw.
Alors bëgg na maa xam segg bi fan la amee, parce que gis nañ premier woote bi président woote, ñu bëree bëri ci yéen teew nañ fa, mu mel ni axlu làmb ñëpp a ñëwoon. Deuxième bi ñuy wax dafa am ñu romandaat dem ci suuf, mel na ni boobu mooy premier segg bi. Mais conférence de presse bi yow nan la la dikkee? Yëg nga ko da nga xeexee gis ko?
Dama ko yëg. Écho. Ndax ci Nandite laa, ci réew mi laa dëkk.
Écho nga ko yëgee. Waaw.
Ñoom lu ñu def fii laay toog yëg ko.
Waaw.
Mais ma toog yaakaar ne loolu ay caaxaan la, ndeke dëgg la. Boobu ñëw ñu ngi ootante di pisante naan pis pis, kaay kaay kii yëg pis pis. Xam nga, c'est affaire de gourmand, doylu wuñu te ñoom ñëpp ku ci nekk yaa ngi avance.
Waaw.
Dafa ñaaw sax seen gandi baraak, seen doq yu rëy lii dafa ñaaw sax.
Takk seeni verre.
Xam nga, takk seen i verre, verre yu 300 yi nga xam ni boo demee fi verre léegi 1000 francs sax boo ko amee mi verre, ah, di ñàngal di géem a kii. Te boo fa ñëwoon sànni fa pétale, ñoom ñëpp ñu bàyyi fa taabal ji. Pétale yooyu boo ñëwoon ne ko tëtëb tëb, ñoom ñëpp ku ci nekk xam foo doo xam loo ree. Ñoom ñëpp asma, ay asthmatique lañ.
Ah Khadim, gars yi.
Xam nga dafa am dañuy waxante dëgg rek. Gis nga, dafa am loo xamante ni, gis nga, réew buñ bëggee jàmm di am, kuréel yi nañuy respectante di def affaire de nawle.
Dëgg la.
Yow Aïssa mi jigéen la, mais sa nawle la.
Dëgg la.
Su ngeen bokkee liggéey, fexeel ba bu la Aïssa jàmbaaram. Su ngeen seqee dara, fexeel ba Aïssa mi lay yelleefam ak wareefam jox ko ko. Loolu mooy ànd. Mais ànd dafa am, gis nga, valeur diplomatie du diplôme ya nga am de, mooy nga xam sa bopp yow. Gis nga, lu doy amul fenn, nit day doylu.
Am nga jomba sa bopp.
Te ñun ay taalibi Serigne Touba lañ. Man damaa regg démb, tey doog a dikk, namuma dara. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Moo tax ñoom luñ ne duut baaraam ma tag wax ci te mënuñ ci salaamaaleykum. Barki Serigne Fallou duñ ci mën dërëm. Xam nga, ndax suñuy rakk a ngi fi di feebar. Xam nga, suñuy rakk a ngi fi di feebar. Maa ngaa nga ne laaj père du ma bàyyi, maa nga doon jël ay asegula di leen jàppale. Xam nga, mais ñun ñu ngi suñu rakk yoo xam dañu bëgg mënuñu. Di bëri ay deuxième combat, ñu leen di jox ay billets, ay ticket, ay bloc lañ leen di jox ñu koy jaay, muy doon seen avance. Ñu war a wàññeeku xeex ak ñooñu. Tey ñoom ñu ne ñoom ñi bëri ay 100 millions que 200 millions, ñoom ñoo bëgg ne affaire bi furux. Billahi baaraam laay dugal seen gémmi ngeen gëq ko. Man Xaadim maay dugal baaraam seen gémmi ngeen gëq ko.
Du jàll.
Ndax du jàll, ndax du seen moomeel ñoom. Njiitu réew mi il faut mu xam loolu. Xam nga, Macky Sall nag, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla, ndax def fu lu ñaaw, wax fu lu ñaaw. Ku xool réew mi di nga xam ne liggéey na. Xam nga, keneen ku fi toogaat tam ku dul Macky Sall, boo ootee mbëri dañuy dem. Kon li ñuy yekk mbër yi di yekk mbër yi, nañ segg mbër yi ñuy xas ak ñiy saaga. Ñi jara saaga ak ñi jara xas mooy ñee yolleeku def seen bopp VIP, doon fukki nit xam nga nangam yolleeku, ah, di dem di am lu ñuy ruumandaat ci suuf, di ne bu ñu demee dañuy sëlam président ne ko ñun lépp ci kii bi lañuy ci làmb ji lañ dañuy waxuñu dëgg. Ku ci nekk président bi mu dem dafa yóbbu rakkam. Ah, Balla Gaye bi mu dem dafa yóbbu rakkam, keneen dem yóbbu rakkam. Ñun caaree daal ñun ñu teg ñu ay dof, boolewuñ ci dara. Te pourtant ak ñoo bokk ci dara nag, ndax gënuñ ñoo nekk ay champion. Ñun dañuy ànd nawle. Am na ay kilifa nag yu ma ñaan, yu may oo booba léegi. Li Tapha Mbeur di jot, man maa ngi koy jot, mais maag Tapha Mbeur du ñu benn.
Waaw, ñëwaguma ci Tapha Mbeur léegi. Man fi ma bëgg ñu taxaw fa mooy: est-ce que ñoom ñu woowee les VIP, maanaam les ténors ñi laal 100 millions ci làmb ji, xam ne wax dëgg Yàlla tey lu ñu am làmba leen ko may. Xam nga, war ñoo dem bay ñaawal làmb. Est-ce que comportement bi ñu amee mën ñu jàpp ka ni mën naa yàq làmb ba féewaloo ba rëy rëy am ci? Ndax instant bi mi ngi ñaaw.
Mais am na, ñaaw na.
Ñaaw na de.
Ñaaw na, barke si fii ci caare sax ñaaw na.
Ñaaw na.
Te léegi ñoom ñoo ko indi te day gën a ñaaw nag.
Ah.
Barke Sëñ Tuubaa dina gën a ñaaw, gën a bon.
Mais làmb benn famille la, bu leen ko tasee.
Waaw, non, c'est parce que ñoom ñoo ko bëgg. Ñoom ñi bëgg loolu, ñoom il faut que ñu fekk ci loolu. Am na booyu mbër yu bëri yaa ngi leen gis ñuy génn di kaas.
Bari na.
Xam nga ñaata ñi xam nga suñuy am na suñuy.
Dem ba tey ñoom ñëpp dañuy Te mbër yu ndaw yi ñuy wax avenir, ñoom ñooy kaas.
Tey am na lu bëri loo xamante ni su ma ko révélé Sénégal dinañ xam ne maa nekk ci raison.
Mais waxal ñu dégg.
Am na ku nekk ci ñoom.
Te noonu.
Billaahi wallaahi tallaahi, barki Cheikhul Khadim mi ma yaakaar. Am na ku nekk ci ñoom ku ma woo.
VIP bi.
Barki Sëñ Tuubaa ne ma gars yi affaire dëmm yi ñu bëgg a def. Affaire dëmm yi ñu bëgg a def, man am naa nangami terrain, xam nga, te maa ko liggéey am ko. Kon man terrain du kuma man leen. Kon yéen xanaa yéen recevoir bi ñu leen recevoir dañ leen cee dig loolu. Xam nga yooyu tamit da di ñu moom dafa yaakaar ni dama koy classe. Xam nga, te ñoom ña ca dem ñoom ñëpp xam nañ leen.
Xam nga li gën a rafet, Issa Pouye mi ngi fii, sama rakk la.
Kaas na.
Ahmed Dem mi ngi fii, sama rakk la. Reug Reug nekk fi, dafa dem en voyage. Mais ñun ñoo ñëpp ci famille lamb lañ bokk. Fu Sokh teew, Issa Pouye war na fa, Ahmed Dem war na faa teew. Fu Sa Thiès teew, Balla Gaye fu mu teew, Issa Pouye war na faa teew. Nañ waxante dëgg. Fu Balla Beye teew, Khadim war na fa teew. Ñu jugandoo, dóorandoo, yàkkandoo. Ñun loolu lañ bëgg. Xam nga, mais ñii nag ay cuubkat lañ. Nee naa la jaratul kenn di dem Mali di cuublu. Boo bëggee cuub, ñëwal ma woon la cuubkat yi. Seen gan di bara xam naa ne ñii moom tisi buñ jàpp ba cuub ko. Billahi couleur ba dina sap sap.
Alors Khadim, waaw, baax na, mën nañoo cuub, mais ñoom seen biir sax boo xoolee ca biir conférence ba, dafa mel ni ñàkk déggoo dafa amoon. Maanaam dafa mel ni dafa am ñu jiitu, am ñu bëgg a def, am ñu yëgul. Parce que am na discours yu jóg nga gis ñu yokk seen doq. Man loolu jaaxal na ma.
Am ñoo xam, gis nga la, am ñoo xam sax dañoo sëgg nii nangu caméra bi.
Ma tudd tur, mais gis naa ñu
xam nga kon yooyu yëpp c'est des complexes, dañu faible. Drapeau chef de l'État bii passé, bu bii passé ci ay Matar Ba bii passé, muy fii Diourbel. Man maa fa nekkoon ak Issa Pouye, ñoo luwee fi oto dem segali, ñoo fekk président CNG mi ngi may dégg, Bira Sène. Man lu ma wax damay preuve. Ñun ñoo dem ngir drapeau chef de l'État pour teewal fa Thiaroye. Kenn moo nu fekk muy Eumeu Sène ak Tapha Tine. Mais bii gis nga ñoom ñëpp a gubandoo. Mel ni màggal boo xew wala gàmmu. Ras déem dong moo leen fa yóbbu, ras déem. Ras katu déem yi ngeen doon cim. Yéen a ma bett. Ay waay, yéen a ma rusloo. Yéen a ngi cub seen drapeau. Adduna. Billaahi ku yaakaar ne bis doo dee. Ah, billaahi defal lu la neex. Ndax ku yàq balaa nga koo xam. Bisu bàmmeel ñëw. Barke sëñ ba nga layoo sa ndeyjoor. Di nga rëcc loo doon def ci kaw suuf. Moo tax alalu mbooloo bu ko kenn fooye. Li ngeen seq yéen ñëpp na mat. Man maa ngi nii ay sa du ma bàyyi ma fenn. Émission yi may jël yëpp dugguma sama saal, ci mbedd mi laay toog ñu def ko. Caaroy géej fu ma neex jaar, ñëpp ma jox cër. Ndax ci ngor laa ànd ak ñoom. Ci dëgg laa ànd ak ñoom. Loolu mooy ànd nag ñoom nag samay dëgg lañ ragal. Ba tax na lu ñuy def nee nañ ma woo yaay Xaadim Njaay mii lii nangam ak nangam, ndax du ma ju jaaj de. Te lu bëri nag mën naa ko wax nag. Ci association bi ñu def lu bëri amoon na ay xaalis bu ñu fi joxe woon. Xaalis bu bëri kenn gisu ko. Ba am na ci ñoom koo xamante ni oon na ko sax di président bi di ko classe. Yooyu yëpp ay révélation la yoo xamante ni, mais ay kilifa dañ maa ñaan ne ma Xaadim, te dañoo am ci man cër, jege ma. Xam nga dañoo am ci man cër. Wax dëgg Yàlla ñuy samay kilifa di sama lépp, bu ñu ma ñaanee xam nga ne ma wàññil tempérament bi damay bàyyi. Mais lii ñu def nii xam nga ñoom ñi ngay gis noonu ñoom ñëpp kenn amu ci carte électeur. Kon lu seen yoon ci politique. Barki Sëñ Tuubaa na génn, na dit génn rek ne ma bindu naa préfecture, dem naa préfecture bi bindu wala dem naa bindu, dañuy sóob.
Est-ce que du aussi lu ñoom am buñ ci am, maanaam koppar gu ñu encaissé wala dara ba ko séddoo seen biir, moo wala ñu am taxawaay bi? Loolu tamit mën na nekk, du maanaam du seen du intérêt jàmbur bu leen tax a yëkkatiku, mais seen intérêt bopp.
Li leen tax a dem drapeau chef d'État, ñoom ñëpp ku nekk di wane sa bàkkoog say ngand épaule ak say nangam. Ñoom seen biir sax tëggal leen combat dafa wóorutul.
Lu tax loolu?
Combine da ci am ndax dañoo xaritoo, ñooy bokk ne ataaya, ñooy déet, ñooy bokk ne ataaya di def lépp. Boo léegi boo leen tëggalee combat, est-ce que duñu fa nekkee def taatu lawbe? Nañ wax dëgg rek.
Gis naa ne ci benn salle ñu daje.
Waaw, comme nga nañ wax dëgg, gis nga Ama, Siteu, Gouye Gui, ñoo ñëpp ay champion lañu.
Dëgg la.
Kenn gënu leen a nekk champion. Mais gisoo leen fa. Gisoo leen ci affaire yi. C'est parce que gis nga àdduna, président bu wootee ñëppay dem. Man président bu wootoon bu ne mooy indil ma sama waa kër gépp ma dem, ndax mooy président de tous les Sénégal.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Loolu moom dëgg la.
Kon lu Yàlla def rek dañ koy sant Yàlla. Xam nga ñaanal ko ci tamit recevoir bi mu recevoir mbër yi dañ ko ci ñaanal. Ndax tamit bu ko neexoon mën na ko bañ a def te dara du ko ci fekk. Mais ñi ànd, gis nga moom làmb, sooy bëgg dugg indi naa fekk am naa fekk rek dugal ci làmb. Bëggante wuñu. Ku ci nekk sa peinture muy promoteur beeg amateur beeg, astafurlah ba mu des amateur bi. Muy mbër mi, manager bi. Xam nga ñëpp ku ci nekk sa intérêt personnel. Ku ci nekk nooy fexe ba am sa gagne-pain rek ngay def. La keneen ki resté amul. Xam nga am na manager yoo xamante ni suñ jëlee seen pourcentage bu mbër jox ko ko koroog fañ ko ko joxee la ñuy gëj a gisanteeg mbër mi. Mbër mu ndaw mi mooy dem di débrouiller. Man bëri na mbër yu ndaw yu may jooytu ne ma père yow yaay suñu kaddu, yow yaay yor suñu kaddu, yow yaay suñu nangam. Xam nga ñun ñëpp ñu war ñun ñu ci kaw buñ xoolul ñu ci suuf, ñu ci suuf day métti ci kaw, nañ waxante dëgg. Mais ñoom li ñu def nii dafa jaaduwul, rafetul, kenn rafetlu ko.
Mel na ni jamono ji ñoom ñu nekk ci kaw kon dañoo gën a aju. Loolu sax moo waral ñu nekk ci suuf bëgg a jóg nag, xam ne ñoo yor relève làmb ëllëg. Ñoom bari ci ñoom kaas nañ.
Gis nga boo waree looy wax sax doo ko xam. Gis nga leen dañ doon patiner rek, xamatul xam lu wax.
Waaw, moo waral xam nga xale yi xam jën yi kaas nañ bu baax a baax. Kenn ci ñoom ku ñuy wax nu mu tuddati, fàttali ma tur bi, Tafa Mbër. Tafa Mbër yëkkati na kàddoom ni gars yi ñu doxale moom àndu ci, jékkul, jaaduwul. Waral tamit ñu wax que ne ay menaces dafa jëm ci moom. Mbir mu ni mel nan
xam nga muy Tafa Mbër Jàppalul président. Nee na jàppalewul Sonko, jàppalewul Khalifa Sall, jàppalewul kenn. Ñun porteur de voix lañ. Dañuy seet lii dëgg ñu di ko def. Xam nga ku kenn ku fi Yàlla tegaat tamit, li ñu war a wax ci yow lu baax dañ koy wax. Mais ñun duñ wax ci nguur lu bon.
Dëgg la.
Man sama bokk, man sama papa ni mu ko doon waxee, sama papa daan wax ne: "Xaadim, man du ma xeex nguur, ndax nguur Yàllaay dagg ci nguuram joxe." Kon comme Yàllaa def loolu, dañuy jaam day nangu dogalu Yàllam. Mais nag il faut que namit ñu nangu ne opposition boo opposition mooy Sonko.
Waaw, loolu moom.
Ouz laa koy tuddee sax, booy Ouz.
Ah, est-ce que doo Ouz, Xaadim?
Ouz boobu dafa ele boobu dafa garaaw nag.
Est-ce que doo Ouz yow?
Cey Ouz, Ouz moo garaaw. Cey sama booy bi Ouz le président. Mais gis nga àdduna.
Waaw, est-ce que doo Ouz?
Gis nga àdduna, il faut nga am adversaire bu bëri, bu mën a bu pertinent pour ñu mën a xam sa compétence yow.
Dëgg la. Waaw, loolu dëgg la.
Booy bëri ñaanoo Yàlla di bëri, man Xaadim nga jox ma yaawu jàll bëri du fa am. Da nga may jox adversaire bu mel ni sama dayo. Bu ko defee man su ma demoon géej di liggéey, dinaa xam ni la may liggéey mi ngi jariñ. Boo gisee état tamit ñoom ñëpp ñuy gën a góorgóorlu, dañuy xam ni booy bi ci seen ginnaaw lu war di ci ñoom da koy for te du leen may dara. Kon nag réew mi Yàlla moo ci Yàlla ci Yàlla def jàmm. Ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Lii xew ñu dem rek léegi ko ci jàmm. Élection am, ki Yàlla tudd ni mooy jox réew mi mu jël ko. Bu Yàlla tuddee ni Macky Sall moo koy jël, mu jël ko. Xam nga ñuy wax ay troisième man yooyu aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Ndax mënumaa fal, mënumaa folli. Yàllaay fal, Yàllaay folli. Fi mu ne Yàlla bu tuddee ni Macky Sall dafay toogaat, dafay toogaat. Bu Yàlla tuddee ni keneen ay ñëw, kenn mënu ci salaamaaleykum. Mu neex mu naqari day ñëw. Ndax dogal baa jóge ci kaw. Kii nañ ko séddi cër mooy Yàlla subhanahu wa taala. Te bis day ñëw boo faatoo 5 heures dañ lay génne kër gi de, doo fanaan de. Ca morgue ba lañ lay yóbbu. Morgue ba est-ce que ñi la bëggoon dëgg-dëgg di nga gis tey ñi la bëggoon ne kaay ma fanaanal ma kaay ma fanaan ci morgue, dañ koy tëj jox leen caabi ji. Bu subaa bu ñu lay robee 5 heures dañuy ñibbi de. Bu ñu la robee 5 heures ñëpp dañuy ñibbi. Kan mooy fanaan aji dem gi? Lan ngay diglanteeg sama borom? Imaginel yow bañ bu doon metti rek amoo garab xorom polleeg lu ne nga jël ko du ci def, nga dugg sa biir bàmmeel Yàlla roof la bëñ bi metti, foo jëm?
Alors Dëgg la.
Fooy gisee ordonnance? Mi ngi mel ni avion buy daw ci kaw jaww ji, su paanee fan lay droité?
Doy na waar.
Kon il faut que ñu jox Yàlla li moom, respectante ku ci nekk sa àq ak sa yelleef ñu jox la ko. Ndax àdduna du benn fan du ñaari fan. Yor say milliards bokk ko teeku nga gis néew di doole bi. Yow boobu yow ay mis ay looy ndekkee ay croissant, ay croissant ngay ndekkee, ay mis ngay reere. Kee nga xam ne fonde lay jënd 10 dërëm ak jol. Loolu la ko Yàlla tombel. Bu fekkoon ñi ci kaw dañuy gëstuñ ci suuf, kon réew mi day France dégg naa amul sax li Séné racisme bi Sénégal am, France amu ko.
Ah, doy na waar.
Kon ñun ñoo war a dimbalante suñu réew mi. Ñu li ma la yéene yow, li ma yéene saa bopp, balaa maa respecté Yàlla dëgg mooy li ma yéene saa bopp mooy yéene la ko. Amul ku Yàlla bind ma la yéene lu bon. Billaahi li ma mënta wax rek mooy ñaaw teef rebelle yi nga xamante ni ñii ñooy vrai rebelle nag ñii.
Bëri.
Ñii ñooy vrai rebelle. Rebelle boo déggee rebelle ñi nekk ay zay rek ñooñu de rebelle yaa ngi nii.
Raw da nga ne ay rebelle lañ.
Ay rebelle lañ.
D'accord Pape Khadim, waxtaan bi neex na. Alors waxtaan bi neex na, situation politique bi dugg na ci làmb ji, mi ngi bëgg di jaxasoo, di bëgg a yàqu. Alors ban boo doon indi tey benn kàddu boo xam ñoo yaa ngi leen ko wax ñoom ténor yooyu noonu nga ñu dikkaat ak seen xel nag xam ni mbir mi mënut a yàqu, lan lay
Ñoom bu fekkoon ni mbooloo la ñuy wax ne ay kii la ñoo yooyu, nañu woote maire seen dëkk. Mbër mu ci woote maire benn voix doo ko am. Ku yaakaar ni mbooloo mi la topp, dañ laa topp foo leen jëmee ñu jëmee fa, yaa ngi nax sa bopp.
Alors loolu leen di dénk kàddu gu mujj.
Waaw, li ma leen dénk mooy ngeen delloo si seen xel te ngeen bàyyi seen rakk yi ci suuf ñiy bëri ay deuxième combat ki troisième combat, te nga xam ne yéen fi ngeen bëgg a egg lañ bëgg a egg te eggaguñ fa, te mu metti lool ci ñoom. Xam nga mbër yi bëre ba pare ñu dagg leen, yooyu yëpp il faut que ñu jóg ci saafara ko. Ba tamit mbër moo xamante ne tamit defoo lu dul yoon, am nañ droit dagg la, suspendre la. Loolu moom d'accord naa, ndax tey Xaadim bu nekkee cim réew deful lu dul yoon, yoon day dal ci kawam. Nañ waxante dëgg ndax réew loi lañ yor, mais ñu respecté yoon, respecté suñu service d'ordre yi ñi nga xamante ni ñoom lañ fi Yàlla teg. Xam nga ñu joxante cër ñun ñëpp, ñu joxante cër, ku nekk def la nga war a def, xam say droit. Ti li olof Njaay naan ti di français naan tu me connais, tu me connais mes droits, noonu lañ koy waxee, tu connais mes droits. Waaw, boo xamee sa droit, ah di nga xam li mes droits, di nga xam li nga war a def ci sa àdduna ak fi nga war a dem. Xam nga Yàlla dolli ñu sutura nag, defal ñu réew mi, Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Suñu mag yu baax yi nañ def ñaan ndax réew jàmm ko yor. Ku ci nekk nag am nga droit far fu la neex, ndax réew démocratie la. Su ma neexee sax bëgg mool yi, ku ci nekk am nga droit bëgg ku la neex, mais lépp na tegu ci respect.
Ñu bàyyi cuub bi.
Waaw, cuub bi nañ ko bàyyi.
Wax leen ko.
Cuub bi moom Mali la xew, mais léegi Mali moom cuubatul, Sénégal ay cuub, te ku bëgg ñëwal ci làmb ji.
Jërëjëf Pape Khadim. Alors combat Sokh ak Franc doon nañ ko amal ni ki tey. Ban kàddu nga ci mën a yëkkati?
Waaw, combat bu neex la, affiche bu neex la, ñaari combat jànq la. Xam nga, mais tey ku xool Franc ak ni Forza bëree, di nga xam ni tey Franc moo juumloo Forza.
Ci naka?
Waaw, ci biir xeex bi la ko juumloo. Xam nga, ndax Franc dafa gën a dafa dawul Forza. Xam nga, Forza nag dëggal boppam, daw di xeex, Franc ci la ko daw sàcc, ci la rëpp jóg, ci la ko wéyale, ci la épaule. Mais di wax ni tey def nañu affiche bu neex. Ndax Forza, wax dëgg Yàlla, ku ko xam tey Franc ku ko bëgg a daan, il faut que ay genre mbëru mbappat yi, ku leen bëgg a daan il faut nga jaxase leen. Da nga leen yenn lu ñu attanul ba ñu gëlëm nga doog leen a daan. Mais soo bëggee ñëw daan leen ci biir seen biir sang froid day xaw a metti. Te Forza nag di nga xam ni tey li ñuy wax ni genou bi xaw na handicapé, ndax bi mu sukkee retard na foofu tuuti. Xam nga, mais di wax ne rek tëgg nañ affiche bu neex, nii la ko Yàlla tuddee woon. Franc am na ndam. Di wax ni Franc nag dugg na ci cour des grands.
Mu ngi ci côté grand.
Oui, nañu waxante dëgg, Franc ku ko bañ ci ñi ci kaw, ku ko bañ da nga koo ragal. Te gis nga booy yi ma gis nii, ñoo fi jëli ñee di wax naan ay VIP lañ.
VIP, 10 VIP.
Dañoo commencé sol ndox, sol nañ ndox. Mu neex mu naqari, sol ngeen ndox. Diig rek ngeen di def diig. Léegi nag seen sol ndox googu nag moo tax nag léegi li bëgg yoos yi bëgg a lekk, ah, mbara yi ne ko fuux, loolu kenn du ko nangu. Waaw.
Waaw, ñoom dañoo bëgg a toog, ñoom seen biir ñooy bëri seen biir.
Xam nga boo bëggee na jàpp ay mbara da nga daan toos. Loolu lépp yoo ko xam, jël ci yoos bu sew bi toos. Xam nga léegi nag ñoom ci seen bopp, ñoom mbara yi ñoo bëgg a lekk yoos bi, te loolu kenn du ko nangu. Kenn du ko nangu tey, kenn du ko nangu ëllëg, kenn du ko nangu tey. Waaw, man maa ngi sant Yàlla. Boo ma xoolee Aïcha, boo ma xoolee xam ne namu ma dara. Maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla. Ci xewal Sëñ Tuubaa yi laay dund, maa ngi sant Yàlla, mais du ma lekk mukk alal mbooloo.
Waaw, loolu la.
Xam nga njiitu réew mi nag mooy moo Macky Sall nag, dañ koy sant di ko ñaanal Yàlla ci recevoir bi ñu recevoir. Man dama ci kontaan di ko ñaanal Yàlla, nit ku baax la nag. Man ba ma koy xam du daa nekk président rek ma xam ko.
Mais ñoom ñuy naan leen ñoo leen ku nekk 5 millions ak ay.
Billaahi duñ ko nañ dem ba ci kanam. Billaahi.
Loolu laa wax sax, gars yi encaissé nañ, moo tax ñu tax am
buñ ko billaahi su fekkee ne loolu am na. Billaahi dinañ génn campagne.
Dina génn campagne.
Par force.
Dañoo encaissé tax mu génn ñu moo tax ñu génn campagne.
Dinañ génn campagne. Bu campagne jotee. nañ tam Dinañ génn campagne par force.
Kon cuub dina gën a ñaaw de.
Lekk ku ko lekk di ku lekk avance tëdd pom.
Ah, dëgg Yàlla.
Ku lekk avance tëdd pom. Xam nga ñoom dañoo doyluwul ay 100 millions ñu ci bëri ñu ci bëri ñu ci bëri ñu ci bëri seen avance ñi ngi ak moom.
yor nañ moom, Waaw.
Doyluwuñu ay 100 millions, 80 millions nga am ko. Léegi kii yër ay cinq ay 200 000 ay billets sax lañ koy jox, nga bëgg na ko furax. Billaahi loxo laay du ma jël loxo, yat laay jël dugal ko sa boli nga wan na ko, di ngeen ko yàbbi de.
Jërëjëf Baba Khadim, jërëjëf mbokk internet Dakar People. Comme ni ngeen ko gisee, maa ngi jégalu bu baax a baax. Papa Khadim yóbbaale na ma sax. Mu nekkoon waxtaan bu neex a neex suñu diggante ak kii di Papa Khadim, xam ni kenn doon leen ko présenté ci wàllum làmb, mu def fi lu ne, nekk ancien gloire, mu yëkkati kàddoom jëmale ko ci actualité bu Sénégal li ci am jamono ji. Di leen jox dig daje ba neen incha Allah. Jërë ngeen jëf.